Rek moo tali.
Concert bi li muy neex neex, nga defaat leneen loo xam ne dafa frappé les Sénégalais, muy hommage bi nga xam ne rendre nga ko kooku di Momy Seck, mu daal di touché ñëpp. Hommage bi nga koy def, lan nga yëg moment boobu?
Waaw, moment bu triste la, parce que aussi moom i li mu bokk ak Wally rek la bokk ak man. Sama cër bi mu am ci Wally la am ci man. Suma grande sœur la, suma mag la. Bi may mujj di dem Paris, maak moom ñoo ànduñ, daanaka ñoo waxtaan vol bi yëpp. Bi may dem ci Olympia bu Viviane, man ak moom ñoo dend daanaka ba pare dañ ko waxtaan. Donc ñu waxtaan nag ci lu bari, mu conseillé ma ci lu bari, mu wax ma kàddu yoo xam ne vraiment bi ma ko waxee, après bi ma wàccee avion bi, frappé na ma. Bi ñuy wàcce vol bi, yenn bagage mi sax man maa ko téel, parce que dafa am yu mu doon wàcce, man maa ko téel parce que sama grande sœur la. Donc bu fi jugee, sama devoir bu dee nit la mooy ma aj date bi ba mu gën a sori, ma def ko. Te it nag bu ma fa yeggee, ma ne ah, tey moom il faut que ma rendre hommage suma sister, parce que it bu fi rakam nekkoon, Wally di ko def it, xam naa ne jour boobu dina ko rendre hommage. Donc moom nekk fi woon, man maa fi nekkoon, ma def ko. Xam ne lii bu ma ko defee dina rafet loolu ci Sénégalais yi, dina rafet ci Faramareen yi. Ma def ko rek pour bégal Sénégalais yi, te di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jugee, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Maa ngi koy jaalewaat Sénégal gépp encore une fois.
Ñu gis tey nga génneewaat single tuddee ko Goro, ñëpp daal di apprécier. Matagul ay simili, mais fii yaa ngi daw, Sénégalais ñëpp a ngi daw songi li nga xam ne moom moo di clip Goro. Pourquoi Goro?
Waaw, parce que nag sëy yi bu naqaree goro yi la, sëy yi bu neexee goro yi la. Te am na ñoo xam ne seen sëy yaa ngi neex lool te seen goro yi ci jàpp. Donc moo tax ma ne xaaral ma def benn son duppee ko goro yi, parce que goro yi tamit dañu am solo ci sëy yi. Donc ñu bañ leen di fàtte, parce que ñoom it dañuy neexal sëy yi. Ki la jural doom wala ki la jural jëkkër, ki la jural jabar, kooku mënoo ko fay. Moo tax ma def son boobu jox ko goro yi. Mais gis naa bi mu génnee, même pas 4 heures de temps, les Sénégalais l'ont bien accueilli. Donc fii yaa ngi daw. Loolu la rek. Sidi moom xale la boo xam ne day liggéey pour bégal waa dëkkam. Mais yéen tamit maa ngi leen di béggee bu baax, presse sénégalaise, parce que keroog bi may tëgg fële, li ma waxoon rek, man xeebu ma leen benn yoon. Waaw, bi may tëgg fële, bàyyi ngeen yitte yëpp te amu ci kenn koo xam ne dama laa fay, da ngeen a ñëw jàpp ci te Yàlla tax. Donc yéen tamit maa ngi leen di remercier bu baax a baax, bu baax a baax a baax.
Ñu gis Goro tukkal na jamono. Mën nañu xam actuellement bu weesuwee Bercy Ndakaaru, lan mooy activité musicale ki nga xam ne moo di Sidi Diop?
Waaw, maa ngi war a dem Italie samedi incha Allah, Rimini. Maa ngi war a dem Italie. Bu ma fi ñëwee aussi, maa ngi war a delluwaat Toulouse, festival Rio Loco. Donc bu ñu fa jógee aussi, maa ngi war a ñibbi si continuer sama album. Sama album pare na, xam naa dina génn fii ak décembre incha Allah. Ñi ngi ci réunion yi pour xool ban date lañ koy génne. Maa ngi waaj tamit benn date bu mag boo xam ne dama ko war a jouer Esplanade Grand Théâtre wala bu CICES. De toute façon sama producteur Matar mi ngi ciy xool, mais lépp pour bégal Sénégalais yi la. Sama album mi ngi waaj, maa ngi waaj tamit tournée internationale incha Allah. Mais na Sénégalais yëpp waaj album bi te xam ni li single la rek pour annoncer album bi la.
Mais mu mel ni da ngay waajal.
Gars yi ma ñëw. Sëñ Fallou, sëñ Fallou, wax dëgg fa Yàlla.